Ak xam seet lu baax la nga xam ci moom nga seet ko ko. Loolu mooy li am solo. Waaye lii xew ci jamono léegi, occidental yi ñoo ko indi. Bu ngeen gisee sëriñ bi daa bañ tanasur, lépp ci la tàbbi. Tanasur moo indi yëpp ay wax sa xalaat ak kenn ku ci ne jàpp ne rek la jub ci sam xel la nga war a doxee, te loolu du diine. Mbirum Sëriñ Tuubaa du noonu. Ak taalibe, Sëriñ Saliou daa wax ne ak taalibe am xel du ko mat, ndax allasiina yu'minuuna bil xaybi yaa tënk sa bopp. Nit ki gëm lu mu gisut tegu ci bëtam, bu fekkente ne day bëgg dem ko àjjana, kenn da ci tegoon bëtam àjjana. Bu fekkee da ngay dem ci xel rek, àjjana kenn mosu ci teg sa bët, sawara kenn mosu ci teg sa bët, siraat kenn mosu ci teg sa bët, dekki kenn mosu ci teg sa bët, danga koo gëm. Kon diine nañ xam ne diine du xelum kese. Diine dafa am ay fondement yu wóor yoo xam ne lu ko téye, bul xool la jub ci sam xel nga jàpp ne dangaa war a àtte sa diine ci xel. Ndax tey junni nit bu ñu newoon fii, kenn ku ci ne ak sa xalaatu bopp, mooy xoriyatu ta'bir bi ñuy wax. Loolu nag boo ci xasee ba dugg, loolu du sotti. Kon loolu xew na ci jamono, waaye buñ ci roy tubaab yi tontonte yeeg wax yeeg yëpp, yoonu murid kenn xamewu leen woon loolu, kenn xamewu leen woon wax yu bari. Yoonu ci jëf lañ leen daan nawee, te fuñ àgg itam jëf moo ñu fa àggale. Waaye yaakaar naa booy xool njabootu Sëriñ Tuubaa gi sax, ñi ci suñ borom defaloon fasaaxa ñu néew néew la. Kon yoon wi ay wax téyewu ko, te saa suñ gënee ŋàññi yoon wi, gën a ŋàññi Sëriñ Tuubaa, seen pësteef day gën a yokk. Nit ñi seen pësteef Sëriñ Tuubaa ak seen doogu ci moom, màggal gi wees wane na ko. Kenn mënu leen tàyyel la ci mbirum Sëriñ Tuubaa. Moo tax jërul sax sonn, jërul xalaat, ndax lu dox lu ëpp 100 at, fu ne jaar na fa, fu ne jaar lañ ko fa, pexe yu ne def nañ ko, waaye saa suñ xëyee mbirum Sëriñ Tuubaa di gën a yokk. Loolu ajuwu ci nit. Ñun ñi fi ne ñépp di taalibe Sëriñ Tuubaa, buñ fi bàyyikondoo woon tey tey ñëpp de jógandoo fi dem àjjana it, ndax loolu Sëriñ Tuubaa ko moo ñu ko dig, moo ko digg te ci lam ñu doomam laa ko digg. Buñ ko defoon it dara du sikki ci yoon wi. Ña Sëriñ Tuubaa di indi ñooy dàq fuuf ñi ko indi ñi fi newoon. Loolu kon mbirum sëñ bi la, duñ ñoon waaye sëñ bi la. Kon loolu na ko ñëpp gën a bàyyi xel, gën a góorgóorlu ci yitte ak positif yi, te xam ne maam Cheikh Ibra Fall ci mujjug sëriñ bi fekk na sëriñ bi ci njaarim bi mu agsee fekk sëriñ bi di wax ak nit. Bi mu agsee di wax, sëriñ bi ne cal di wax ak kooka ba sëriñ bi jeexal na ko: Ibra Fall, loo doon wax noonu? Mu ne ko: Mbàkke de damaa amul jaaxle. Li ma doon laaj mooy ndax deseeti nañ fi dara, ndax deseeti nañ fi dara, ndax xéewal yi dafa bari bu ëpp. Mu ne ko: ndax deseeti nañ fi dara? Sëriñ bi ne ko: Ibra Fall, la ma waxante woon yow ci Mbàkke Kajoor, sama mbir pay gépp ëllëg la jëm. Lu ngeen seen ci àdduna rek, li ndab luñ duy ba mu fees la, liy tuuroo ci ndab li moom ngeen seen ci àdduna. Kon loolu mooy mbirum Sëriñ Tuubaa. Cheikh Issa Diène mos naa ñëw ci sëriñ bi ne ko: man kat Mbàkke damaa jaaxle, ndax lislaam li mu wax ci ñaqu alali gor, ñaq alali gor li ci lislaam wax diis na diisaay goo xam daal um na sama bopp te jaaxal na ma. Kon ñii nga ñu boole ñu topp ñu, ñuy topp ñu ngir sa jëmm, jaaxal na ma ba teel na ma nelaw. Ma doon laaj nag ba xam ñooña nu ñuy def ak ñoom, te am na ñoo xam ne kat àgg nañ ci li ñuy wax ne azhabtum tayyibatikum fi xayaatikum dunya. Loolu tam jaaxal na ma, man naa ñëw laaj si ko. Sëñ bi ne ko: Issa de, lii nga laaj war na la yaa képp ku mel ne yow. Sëriñ bi ne ko: Issa, sama mbir mii de sama borom lim ma ci xamal mooy haza atauna famnun aw amsik bi xayri hisaab. Cheikh Issa suñ borom da ko defaloon tawfeex ci Sëriñ Tuubaa. Mas naa lu nee na daana ko laaj sëñ bi, loolu ci li may bëgg nett ci Sëriñ Son bi laa ko dégg. Daa ma sa ñëw bis Mbàkke ne ko: Mbàkke, Li ma jaaxal de mooy ñi nga may ñëpp mooy ceex gi, ñi nga defar ñëpp tofal leen mbooloo. Buñ la waroon nag, buñ la waroon nag, sëñ bi ne teg ba caag mu ne ko Isaa, nit bu wàcc woon fii dara ndax dana lu mu xiif xiif dana xiif ba xelam demaat ci wàccu ma, mu ne ko déedéet, mu ne ko li ma leen jox noonu la demee ci man. Kon loolu mooy mbirum Sëriñ Tuubaa.
Loo xam ni Iblis jëfandikoo nañ ko, jëfandikoo na ko contre sëñ bi ci ginnaaw sëñ bi. Wahabiya du ñëpp a bon, am na ñu baax ñu sell ñoo xam ne leen ca bàyyi mooy pas-pas ak bëgg a dund sunna. Waaye ku seetlu xam na ne seytaane moom jëfandikoo na ci lu ñu bare bare. Buñ fàtte ne Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ci xadis bi Buxaari net li moo wax ne allahumma barik lana fi saamina wa fi yamanina, yàlla na yàlla barkeel saam sunu saam gi ak sunu yaman. Am ci saxaaba yi ne ko wa fi najdina, mu delluwaat waa mu allahumma barik lana fi saamina wa fi yamanina, yàlla na yàlla barkeel saam ak yaman. Am ko ne najd doo ko ci boole. Yonente bi baamuwaat ñaan gi ca ñetteel ba, yonente bi ne ko hunaka zalazilu wal fitan wa biha yatluu qarnu shaytaan. Najd fa la qarnu shaytaan di feeñe. Qarnu shaytaan ñu bari ci borom xam dañ ko firé woon Musaylimatul Kaddaab, waaye ku mel ne Zeyni Daxlaan ak borom xam yu mujj yëpp dañuy wax ne fitna yi Musaylima, fitna Muhammad ibn Abdul Wahab moo ko gën a rëy. Te loolu am nay nett yu bari. Yonente bi juñu ne ba tey ne haahuna ha inna al fitnata haahuna ci riwaayatu Buxaari. Buxaari it na ci ahadis yu bari. Ha inna al fitnata haahuna, fitna ji fii lay juddoo, fitna ji fii lay juddoo. Te wahabi foofu la déparé. Yonente bi daana wax ne masalan wahabi li ma ko waxee du ma taamim, maanaam du ñëpp, am na ñu baax ñoo xam ni yàlla mën leen a dimbali, waaye buñ am na nattukaay. Nattukaay bi mooy yonente bi daa wax ne innal ghadaba min ash-shaytaan. Am na ñoo xam ne fu ñu waxee nga am loo naqari, ku ne dégg na ko fan yi wax yi xew. Am na ñoo xam ni ci ñoom seen xol yi daa fees dell ak mer, ñëpp lañ mere. Yow bu fekkee da nga julli fii ci jàkka ji yéefar nga, ndax jàkka ji jàkka yi ay mutashabi. Boo yoree kurus yow yéefar nga, takk nga maxtu yow yéefar nga, nuyu nga def nii yow yéefar nga. Ah, loo def rek yéefar nga xam ne yow an ñëpp sëriñ si yëpp ay yéefar lañ, taalibe itam yéefar lañ, ndax ñoom ñoo ngi ànd ak état yi itam yéefar lañ, parce que ñoom ñëpp ma dañoo attewul l'islam. Maanaam nga xam ne adduna si yëpp yéefar lañ, ku dul man daal ak ñi ma àndal. Xam nga loolu ci mer. Te yonte bi ne innal ghadaba min ash-shaytaan. Wax itam beneen xadis mooy yakunu baadi aimmatun laa yahtaduuna bi huda wala yastannuuna bi sunnati wa sa yaqumu fihim rijalun qulubuhum qulubu shayatini fi jusmaani insan. Noonu la koy mais riwaayatu Muslim. Kon loolu it ngànnaay loo xam ne sëñ bi Iblis jëfandikoo na ko contre ko, yàqal ko lu bari itam ci biir mbooloo bi, ginnaaw sëñ bi nag la ko jëfandikoo. Kon loolu mooy foofu laay yemale ngànnaay Iblis yim jëfandikoo ci ñëpp.